Mbokk yi, benn waxtu mooy door a jot. Asalaamaaleykum, ñu nuyu leen, fas yéene leen a jot li it xabaar yi. Daanaka ba tey rek genn kàddu rek lay doon mu jëm ci jàngoro ji nga xam ne moom la ñu duppee Covid 19 fi ñu toll ni tembe Sénégal, gannaaw ba nga xamee ne mbir mi dafay gën a yokk, toll ba ci 162. Gannaaw ba nga xamee ne sax mel na am na ci 28 yoo xam ne ñoom tane nañu, 34, 134 yoo xam ne ba léegi ñu ngi leen di xool xool seen yaram itam. Tey nag ci altine ji ñu ne am na 20 ñoo xam ne ñii daal ñu yees la ñu ci tàbbiyaat itam. Am na nag ñaar ñoo xam ñoom ñi ngi ci ay jafe-jafe, kenn ki sax moom daanaka ak nokkeem daal day am ay jafe-jafe lool. Daañu ci dem itam ci Sénégal gépp wërngal kàpp itam ak àddina bi fan la tawat ji toll. Assane Thioune moo nekk ci xarala gi.
Maodo Faye.
Daanaka bis bu nekk rek waa kër jëwriñ ji ñu dénk wàllu wér-gu-yaram daañu wax bilan bi fi nga xam ne fi la toll. Tey jii dëppook altine 30 fan ci weeru mars wi nga xam ne ci la ñu nekk itam, ne ñu am na 20 ñoo xam ni daal wax nañ ne wopp joo jëlee alaw tikku na leen. Am na ci ñaar ñoo xam ne ñoom daanaka xaw nañoo sonn lool, kenn ki sax daanaka dañ koy jàppale ci wàllu ak nokkeem ak lu demee noonu. Lépp nag bilan bi di xëcc di dem 162 yoo xam ne wax nañu ne am nañu ñu ci wopp joojule alawtiku, 28 ñoom nee ñu wér nañu, 134 ba léegi ñu ngi leen di bàyyi xel. Docteur Aloyse Diouf am lu mu ci rotal tey, ñu déglu ko.
Ci bésu lundi bi, 30 fan ci weeru mars 2020, ministère de la Santé et de l'Action sociale jot na résultat examen virologique yi may waaj a lim. Ci 87 test yi ñu def, 20 ñoo ci positif, maanaam juróomi cas importé moo ñu jóge bitim réew, 14 cas contact yi jaxasoo woon ak ñu jóge yore doomu jàngoro bi, benn cas communautaire. Benn ci malade yi ñu hospitalisé woon na ci bésu tey. Ñeneen ñi des hôpital ñu ngi tane, waaye am na ñaari malade yu sonn yu nekk Sowétas. Ci bésu tey, dalee ko ci cas bi ñu njëkk a am, Sénégal woññi na 162 cas, 28 wër nañ ci, mu des 134 ci hôpitaux yi. Ministère de la Santé et de l'Action sociale mu ngi dolli di woo askan wi ñu sàmmanteeg ndigle yi nga xam ne moom la ñu joxe.
Sénégal ba léegi fii nu toll ni kon ni ñu ko waxee, am na ci ñaar ñoo xam ne ñii seenu yaram daal mbir mi xaw na tar lool, kenn ki sax moom daanaka dañ koy jàppale ci wàllu noyyi. Mu nekk nag ñu kooku sax nee ñu ko xaw a màggee la ci ay at, gannaaw ba nga xamee ne am na yeneen i jàngoro it yu ne woon ci aw yaramam. Fii ba 4 fan ci weer avril wii nu dëgmal nag, bay bu askanu Sénégal tam daal ñu xaar ne mën naa am ñeneen nit ñoo xam ne ñi daal xëy na yëf yi yu nu importé yi mën naa am mu feeñaat. Docteur Abdoulaye Bousso, ñu déglu ko.
Am nañ ci ñaar yoo xam ne nag seen situation xaw nañu jaaxal tuuti, xaw a metti tuuti, dañu nekk sauvetage. Donc ñaar ñooñu am na koo xam ne sax dañ koy may pour mu noyyi. Te loolu waxoon nañ ko, plus ñuy am ñuy gën a am ay cas yu bari, plus ñuy am possibilité am ñoo xam dinañ garaaw. Te ñooñu souvent ay mag la ñu nekk, ba pare am yeneen feebar yoo xam ne moo nekk ci seen yaram. Te bu ñu xoolee aussi ci wàll bi, ñi jóge bitim réew ñoo ak ñi nga xam ne la ñuy wàll ñoo gën a bari. Ñooñu presque bu ñu jëlee 100, 45 yëpp ñoom ñoo koy indi. Donc loo xam ne war nañ ci bàyyi xel, te xalaat nañu ak mesures yi nga xam ne jël nañ ko ci tëj frontière bi dina mën a dimbali fii ak à partir du 4 avril ñu gis naka la feebar bi di jëm. Parce que fi mu nekk nii dinañ am toujours ñoo xam ne dinañu jógee bitim réew ñu nekk ci dëkk bi di def feebar bi. Donc bu ñu demee ba nga xam ne booru 4 avril, normalement waratuñu am ñoo xam ne jóge nañ bitim réew dugg ci dëkk bi pour indi feebar bi. Maintenant bi des nag mooy ñi nga xam ne ñi ngi ci dëkk bi am feebar bi, ñu def la telle sorte que dootuñu am keneen ku ñu wàll. Ci gox yi nga xam ne ñoo am feebar bi, juróom benn la. Donc Dakar la, Diourbel, Thiès, Saint-Louis, Ziguinchor ak Fatick. Ñooñu dëkk yooyu bu nekk am na benn malade boo xam ne am nañ ko. Bésu bërëbu fajukaay yi juróom-ñaar la, juróom-ñaar la. Am na ñeent yu nekk Dakar. Donc hôpital Fann bi nga xam ne moo njëkk a tijji, hôpital Dalal Jàmm ak hôpital d'enfants bu Diamniadio bi. Am nañu beneen structure bu réanimation sauvetage bi nga xam ne mi ngi nekk hôpital Fann ci chirurgie cardiaque boobu léegi ci la bokk. Ci région yi ñeent ñett ñoo am, mooy Touba, Ziguinchor. Léegi depuis démb bu Saint-Louis bi ibbeeku na, parce que Ndar am nañu malade boo xam ne def nañ ko fa démb. Am nañ aussi yeneen place lal yoo xam ne ci ay hôpital yoo xam ne pare nañu, muy hôpital principal, muy hôpital CHUM, benn hôpital privé la boo xam ne mi ngi ci hôpital Fann. Ñoom dañu joxe seen lal pour ministère de la Santé mën fa teg malade yi. Am nañu aussi benn clinique boo xam ne suñu benn naataango docteur moo ko joxe pour ñu mën fa jël aussi malade yi. Donc am nañu ay lal yoo xam ne ñu ngi koy préparer, parce que dañuy xalaat ni aussi dinañu amaat ay Malade yoo xam ne dinañ ñëw ba nga xam ne bu ñëwee dina am fu ñu leen di teg.
Am maanaam ñenn ñi nga xam ne ñoo nekk daal ci ak jaaxle ak daal jiixi jaaxa, maanaam guddi gu bët setagul, moo di rek ñi nga xamee ne dañoo am ay njaboot, ay moodu moodu yi nga xam ne dañoo nekk fële ca quartier Air France, fële ca Kounoune, ca commune bu Bambilor. Ay njaboot yoo xam ni daal daanaka ñii ñoom léeg-léeg sax ñu am ay nouvelle, ay xabaar ci ñee, ñenn ñi itam daal amuk jeexi jaaxa ba bëgg na wax yenn yi. Josette Kali.
Xanaa jaaxle rek.
Ca quartier Air France bu nekkee ci cité des enseignants bu Kounoune, bëri na ña fa yeewoo ñoo xamante ni ni mbir yi di doxee léegi ci àdduna wërngal këpp ñeel coronavirus bi, dañ koy dundee fii ak ca biti réew. Famille yooyee nga xamante ni bëri na seen ay jegeñaale yoo xamante ni ñu ngi sa bitim réew, mbir yi fu mu ne nii métti na lool si ñoom.
Ñu ngi koy dundee ci njàqare ak tiitaange ak jaaxle lool sax. Ñoom li ñuy dund, parce que léegi nga am sa jëkkër mu nekk étranger, sa doom nekk fa, doo nelaw, toujours yaa ngi leen di xalaat.
Daa métti quoi, psychologiquement, franchement may woo tout le temps.
Instant yi moom ni ñu fa nekkee moom, dëgg fa yàlla metti na. Seen njaboot a ngi fii, bëgg nañoo ñëw, mënuñu ñëw. Nga war a yónnee sa njaboot ñu lekk, xamoo fooy jaar. Xam nga ne loolu wax dëgg fa yàlla dafa metti moom. Mais instant yi moom ñu ngi souffrir moom.
Ñu fekk leen ci seen ay salon, ñu yore seen ay kurus yile jabaru moodu moodu. Fi mu ne nii amatuñu benn xalaat lu dul nu ñuy def ba am ci ay xibaar ci waxtu wu ne. Xibaar yooyee nga xamante ni yii di bàyyeekoo Italie wala Espagne, duñu ko wuute benn yoon.
Chaque instant yaa ngi ci télé bi, yaa ngi leen di woo, yéen la ñuy xalaat, bu leen génn.
Jàpp ci télé rek. Man moom su ma xëyee France 24 laay jàpp, ndax foofu moom si nga gën a mën a am information yi nekk à l'extérieur. Xool li fa xew. Des fois sax da ngay xaw a tiit moom, ndax des fois comme ni ñuy déclaré naan affaire bi mi ngi gën a yokk, mi ngi gën a yokk, yow sa borom kër nekk fa, yow soo xoolee affaire bi di nga leen yërëm, di nga triste.
Ñoom bu dee noonee la ñuy doxalee, du loolu la ñu nemmeeku ci bile góor nga xamante ni benn pàcc ci ay famille am ñu ngi ca France. Moom daanaka day wàññi bu baax a baax information yi ngir bañ a yokk stress bi nga xamante ni moom lay dundee fi mu ne nii.
Coronavirus, c'est vrai que mu ngi def décès yu bari. Man de information man boo nekkee tout le temps si télé bi di déglu information, à la longue dañuy overdose ngay am, da ngay dem ba da ngay stressé wu quoi.
Seen xoolin soppeeku, kàddu gi diis, ñu ngi delloo lépp ci borom bi, jàpp ne bile pandémie ci lu yàggul dara dina jeex ba yooyee moodu moodu mën a delluwaat ca la ñu nekkoon.
Jàpp ci yàlla rek ak di leen ñaanal tam yàlla teggil ñu ko rek, loolu rek moo fi sës.
Yàlla na fi yem daal vraiment, mais ñëpp am lu leen metti.
Ñëpp am loo xam li daal metti na leen fii nu toll nii ci wàllu hôtellerie yi nga xam ni dañ doon am ay gan ak i doxandeem ñu fay tabbi. Am na ci ñoo xam ni daal nee ñu dañ leen licence dàq mi, chômage technique nekkandi ba jëmmi jamono, wàññi payoor yi. Maanaam daal li nga xam ne daal moo nekk ci béréb boobule doy na waar lool. Ak itam daal li nga xamee ne sax daan indi lu tollu 400 milliards ci li nga xam ne moom la tubaab bi duppee chiffre d'affaires, waaye nag ci at mu ne. Waaye fi mu toll nii nag boo seet boo def bu ñu nee bu ñu deful ndànk 10,000 ci ay emploi, boo deful ndànk wala boog luy jege 21,000 ci ñoo xam ne dañ fa doon jaar di daan seen doole ak yenn béréb yu bari, boo deful ndànk daal dana am da sarax dana ci am ci wàllu koomu réew mi. Ñoom nag ñu ngi doon fëggug yuux. Kii nga xam ne moo di Pape Béranger Noms, nga xam ne moo jiite mbootaay googu nekk ci association ñi nga xam ñoo yëngu ci wàllu hôtel yi, waxtaan na ci ak Mame Diarra Da Silva.
Njàqare bi ñu am mooy déjà commencé gu ñu patronat bi commencé menacer employé yi, di leen bëgg a yóbbu chômage technique. Am ñoo xam ne dañ ne sax dañ leen di licencier. Am na ñoo xam ne tey demaguñu fenn fenn fenn. Da ngay gis établissement boo xam ne mu ngi fii di exister 50 at wala 10 at, gagné ay bénéfice, dugal xaalis bu bari, ay koppar yu bari ci ay poche am, xaar ba situation bi ñëw ñu bëgg cee profité naan du ñu fay salaire yi à 100 %. Mois de mars la ñuy fay, yeneen mois yi ñëw dañuy fay 50 %, ñii sax nee nañ 35 %, ñii ne aussi sax dañuy licencier. Mais loolu état bi, nguur gi dafa war a faire face à cette situation là, régler ko, parce que mënoo ne ci dëkk gagné fi xaalis ba bëgg a dee, situation bi am rek nga bëgg cee profité. Xanaa kañ établissement boo xam ne existé na ay nangami at, xanaa war naa mën a jël sax ba 6 mois sax ay salariés. Recommandation yi daal yomb na. Dama ne leen nañ mettre en place benn commission boo xam ne tripartite, boo xam ne état moo ciy nekk, employé yi ak patronat bi. Buñ leen di jox xaalis mu am une transparence absolue, ñu xool nañ lañ leen di joxee xaalis bi ba pare ñu def benn bilan social. Bilan bi nag li muy visé mooy li nga xam ne ay charge fixe la, visé aussi li nga xam ne mooy charge salarié bi, naan ñaata ñaata nit mooy liggéey ci entreprise bi, masse salariale bi nu mu toll, fiscalité bi nu mu toll.
IPRES, IPM, caisse de sécurité sociale, lan lañ ciy fay, et cetera, et cetera. Buñ demee ba loolu yëpp ñu xayma ko, mais ba mu xam ne li ñu wax méngoo naag li yoon laaj, ñu door a jël ay fonds octroyé leen ko. Te buñ leen ko octroyé aussi, nañu garantir ne dinañ fay salaire yi à 100 %, même ba 3 mois, maanaam le mois de mars, le mois d'avril ak mois de mai, ñu fay ko pleinement. 2 mois bu ko entreprise mënu la supporter fii en Afrique, mais nañ leen dàq ñu dem seen dëkk, parce que ay capitalistes lañu. Parce que il faut aussi savoir une chose, Mame Diarra, c'est que 80 % du patronat n'habite pas au Sénégal et ça, c'est pas des enfants de chœur. Lépp lu leen ñor mooy seen intérêt personnel.
Lépp lu leen ñor mooy seen jibay bopp ak seen i koppari bopp itam. Li aju ci nuñ mën a jàppale itam, maanaam état bi xool yenn bérébu liggéeyukaay yi nekk ci ay jafe-jafe, entreprise yi fi nu toll nii, te dara waralu ko lu dul Covid 19 bi. Maanaam kii di professeur Meissa Babou ne daal fokk rek ñu taxawal mbootaay goo xam ne gi dana xool mbir yi, yanu ko itam, amit nu muy mën a doxalee ba xool béréb yi nga xam ne loro nañ ci, ñu am fu ñu ko war a mën a jaar itam, ndax koom mi bañ a nërmeelu. Professeur Meissa Babou ci micro Habsa Elimane.
Waaw, xam nga affaire bi nag moom ni muy dalee ci entreprise bokkul, ndax fi mu ne nii ñi njëkk a sonn mooy ñi ne ci affaire avion yi ak hôtel yi. Waaw, xam nga ñooñu moom ñoo njëkk a sonn. Transport bi après moo ci xaw a topp sooy xool transport urbain ak interurbain bi, ba nga xam ne sax fi mu ne nii c'est à l'arrêt complètement. Am na peut-être koo xam ne nii mi ngi defar mbiskit tey, moom xëy na mi ngi liggéey. Am na ñoo xam ne nii dañu bëgg seen liggéeykat yi weer bi ñu fay leen, mais benn weer ba di ñëw salaire bi du mat, maanaam dañ leen di fay xaaj wala xaaj ak lu topp. Waaw, loolu nag dañuy war def ay commission yoo xam ne nii secteur d'activité bu nekk day am ay représentant, état bi toog, ñëpp toog, ñu def cellule de veille, ay commission daal yoo xam ne ni ñoom ñooy saytu li nga xam ne secteur boo jël rek ku ne dama am naa dégâts, ñu xool sa niveau activité ndax yaa ngi dox 100 % wala yow da ngaa wàññi 50 %. Loolu defe naa ne dafay am solo pour commission yi taxaw léegi léegi di ñu commencé ko. Moo gën rek xëy naan dinaa joxe 100 milliards rek, dinaa joxe 10 milliards, te loo xam ne nii kenn xamul actuellement nii ñaata la dégâts yi di toll daal.
Ndax loolu war na mën a jël temps wala?
Déedéet, du jël temps. Xam nga keroog maa ngi waxtaan ak ci benn débat directeur u Dakar Dem Dikk, mu ne ma moom 15 millions par jour dana ko perte. Xëy na sax tey mën na ko ëpp, parce que booba ci commencement ba la woon. Te sooy xool, soo convoqué rek secteur bi, maanaam tey soo noon waa bâtiment ñëw leen BTP, am na chantier yu bëri dañ leen taxawal. Kenn ku nekk ne man de taxawal naa samay chantier, tant de nit laa am ñu doon liggéey. Léegi moom lii laa ci man, weer bale di ñëw xëy na duma ci man lii. Loolu xam nga kon suñ ko defee rek ci weer bi rek, normalement acteurs yi nga xam ne su syndicat bi toogee rek, entreprise bi toog, état bi toog, jort naa ne du yàgg pour kenn ku nekk indi kayit wane ne man sama liggéey yàqu na ci lii, wala man de xaaju liggéey laay def, wala man sax damaa tëj benn yoon. Ñu doog a xool nag la nga daan am bu njëkk, sa chiffre d'affaires ci weer ñaata nga daan liggéey, sa salaire ñaata la daan toll, waaw, sa location yi yooyu daal. Doo jàpp naa ne daal warul jafe fekkente ne teg nañ ay cellules. Cellules yi nag dana xaw a bari tuuti, waane ci liggéey bi la bokk.
Ci liggéey bi la bokk. Tëj gu ñu tëj marché Fass ci altine ji, li ko waral daal mooy xëy na dañ ko war a bale, defaraat ko ba yëf yi gën a set daal itam. Adja Fatou Bari.
Boutique yi nekk ci marché Fass yëpp daal di tëj tey ci altine ji. Li ko waral moo di marché bi dañ ko tëj ci diiru 4 fan ngir mën ko nettoyer, waaye itam daal di ko désinfecté.
Yëguma ko woon, maa ngi koy door tout juste, mais dama doon kii rek, am naa quelques kii à la maison, mais damay dem pour xool rek, fekk am naa lu ma remplir rek.
Madame Ndiaye ñëwoon ci marché bi ngir dugg si, waaye ba mu ñëwee fekk fi kenn. Moom nag yëgul woon dogal bi ñu tëj bile marché, waaye yeneen si ay soxna yu ñu dajeel ñoom daal di woon nañ leen yëgal boobule dogal. Loola waral ba sax ku ci nekk si ñoom danga daal di woon jël say matuwaay.
Prévenir woon nañ ñu daal ba ñun ñëpp daal ñu daal di ndugg. Ndugg nañ de li ñu soxla daal yëpp def nañ ko, waaw.
Dina mën a tenir ci 4 jours yi?
Ah, ñu ngi jéem daal ba xam.
Tëj marché diiru 4 fan yu tegaloo doon na jafe-jafe ci njaboot yi nga xam te ne seen loxo jotul seeni ginnaaw. Loolu waral ba sax ku ci nekk da ngay fexe wut yeneen pexe ngir mën a dundal sa bopp, waaye itam dundal sa njaboot.
Ku ci man mel ni man, sama njëkk day dem xëy wuti, bàyyi la fi ne maa ngi dem ñëw. Su ñëwee jox la benn 1000 francs wala mu ne la benn 2000. Bu fekkee marché bi tëj na, fooy jëndee looy lekk? Yaa ngi yor xale. Boutique yi mënuñu laa jaay jën, mënuñu laa jaay leneen lu dul nen rek nga fa mën a jënd wala leneen.
Kan fan yi noo ko fas yéene defee?
Ah, sama yaay lim ma tàmm rek, sombi rek, ñu sombi ko, mbaxal ko, lu ñu am rek ñu jàpp ci suñu borom ba keroog ñu jeex.
Gannaaw marché Colobane, marché Fass daal di jël wàllam ci bale yi ñu nekk di ko def. Buñ ci jugee nag lañu war a jubale ca marché Gueule Tapée ci fan yi ñu jëm. Lépp nag kilifay gox bi daal di ko teg ngir rek mën a xeex ak feebar bi di virus Covid 19 muy lëmbe réew mi.
Ci coow li coronavirus bi fi ñu toll nii dafa mel ne daal itam Soppi na yenn nekkin yu bëree bëri ci wàllu njënd ak njaay. Sénégalais yu bëree bëri dañuy sax jënd ci rek en ligne, maanaam nekk ci machine bi rek tàppe ñu andi la li ngay jënd, ndax xëy na liñ ci bañ mooy jokkalante xaalis bi te mën naa di ay jafe-jafe ci wàllu wér-gu-yaram. Fatmata Diallo.
Jàngoro ji ñu dippee coronavirus nag, fi mu ne nii dafa changé sax wàllum jënd meeg njaay mi. Ngir bañ am yenn contact yi, yenn ci askan wi nag dañoo taamu di jënd seeni article en ligne. Abdoulaye Diop kenn la ci ñoom, ndax nee na moom ni ki démb la sax la tàmbalee di jënd en ligne.
D'habitude du ma jënd en ligne, mais actuellement nii, si jafe-jafe yi ñu nekk ak feebar bi, gis naa ne jënd en ligne moo ëpp sécurité si wér-gi-yaram ak mën a tamit xeex ak jàngoro bi, jàngoro bi teel fee jógee. Parce que soo jëndul en ligne, da ngay xool manipulation xaalis ba ngay def ak nit ki ngay jege ak lépp, dafa xaw a am tuuti risque.
Ci boutique bi nga xam ne dañuy jaay ay matériel bureautique, Ibrahima Dabo di gérant bi, moom nee na tamit desul ginnaaw, ndaxte li ëpp ci njaayam li en ligne la koy def, maanaam ci internet. Waaye nag jamono ji kaay yi ni muy gën di yokkoo bés bu Yàlla sàkk, tax na ba clientèle bi dafa xaw a tagga témbe.
La plupart suñu vente yi dañ koy def si net bi et clients yi dañuy woo tout le temps pour jënd quoi. Mais fan yi ki vente bi dafa xaw a wàññeeku parce que ak feebar bi, corona bi, dafa wàññeeku bu baax sax. La plupart dañuy bëgg ñu livrer leen commande yi ñuy am nii yëpp. Nit ñi dañuy bëgg ñu livrer leen directement, après ñu joxe xaalis bi wala ñu fay via Orange Money.
Mu wuuteeg ñoom xalaat, borom librairie bi moom nag nee na musuta jaay en ligne, ndaxte moom dafa yàpp ne maîtriser wul yi ni mel te foog nga am moyen gu doy ngir def ko.
Amuloo site bi, dafay compliqué aussi pour que nga mën ko def, te il te faut aussi ay livreurs yi, ay facteurs encore de plus mooy dugg, maanaam client bi nga war a bi ñu war a livrer dana fay livraison boobu aussi. Donc loolu tamit dafay xaw a compliqué.
Di jaay ci internet bi, maanaam vente en ligne, nekk na li nga xam ne sénégalais yi taamu nañ ko jamono ji, ndaxte coronavirus bi bàyyiwul benn secteur. Loolu sax tax ba li ëpp ci sénégalais yi jamono ji nag, ñoom li ñu gën a taamu moo di di jënd en ligne ngir nag bañ a di laal billet de banque yi.
Benn waxtu moo dem ba feggoog 18 minute. Am ngeen jaajëf ci ànd ngeen ànd na nun. Benn waxtu moo dem ba feggoog 40 minute. Foofu la xabaar yi buuri. Assane Thioune moo nekkoon ci xarala.